Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñun waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté. Ñun waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, Ahmad lañu xam, Ahmad lañu gëm, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté. L'islam rek rek mooy diine ju wér, kuy sàkku leneen doo am fale ker, duñu dañ di ko aar ba bañuy faatu, wóor na Borom suuf ak samaawaatu, wóor na Borom suuf ak samaawaatu. Ñun waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, lañu gëm, Ahmadu lañu gëm, Ahmadu lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté. Occident leen seen gëm-gëm yi, li ñu Ahmad jox duñu ko bàyyi mukk, Alquran duñu ko fàtte, moom rek lañu gëm, moo war a àtte, moom rek lañu gëm, moo war a àtte. Ñun waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, Ahmadu lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté. Droit d'enfant, droit des femmes, tee leen ko mook droit de l'homme, wax leen, jëf leen, duñu taxa bàyyi, bu ñu doon jeex sax duñu taxa tàyyi, bu ñu doon jeex sax duñu taxa tàyyi. Ñun waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, Ahmadu lañu xam, Ahmad lañu am,
Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu du keneen
mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen
mu di ñuy dicté.
Ray ngeen suñu baay, ray ngeen suñu maam, boolek nan ñu droit de l'homme, xeex Cheikhu Omar, xeex ak Maba, jàpp di génne Ahmadu Bamba, jàpp di génne Ahmadu Bamba. Ñun waa Sénégal,
Yàlla lañu gëm, Ahmadu lañu gëm, Ahmadu lañu gëm, Alquran lañu gëm,
moom mooy àtte,
duñu nangu du keneen
mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen
mu di ñuy dicté.
Duñu leen naw mukk, duñu leen bëgg, jàpp leen lii nii moom mooy dëgg, dañuy aar lislaam ak suñuy gëm-gëm, Booleeg lépp lu ñi am muy jom, booleeg lépp lu ñi am muy jom. Ñun waa Sénégal
Yàlla lañu gëm, Ahmadu lañu xam,
Ahmad lañu am, lañu gëm.
Alxuraan Mooy àtte, duñu nangu du keneen mu ni muy jiite, duñu nangu du keneen mu ni muy jiite.
Kaso yaa ngi di ni fees ak ay gor, ñu di leen teg ay fitna tar tar, te defuñ kat lu dul néew ak kàttan. Ku fi am kàttan dëgg yow lay tim, ku fi am kàttan yow lay tim. Ñun waa Sénégal
Yàlla lañu gëm,
Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, lañu gëm, moom mooy àtte. Mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen. Li ñu teg lii mooy laïcité mi rek, fekk mi ngi fi ñun mukk duñu am mbég. Sénégal, Sénégal jot nañu xam ko, Sénégal, Sénégal jot nañu xeex ko, Sénégal, Sénégal jot nañu xeex ko. Ñun waa Sénégal
Yàlla lañu gëm, Ahmadu lañu xam,
Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, àtte.
moom mooy nangu du keneen
Mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen mu di ñuy
jiite.
Nous Sénégalais, nous croyons en Allah, nous connaissons Ahmad, nous adoptons Ahmad, nous croyons au Coran qui droit légifère. Nous n'accepterons pas le jugement d'un autre, nous n'accepterons pas le jugement d'un autre. اعتدال، اعتدال.
Jërëjëf xale yi, dugg bi ngeen dugg am na solo lool. Li ngeen wax de ñépp a ko war a dégg. Xañ na waxtu wi commentaire ci jotagut, waaye bu jotee daañ ci ñëw ci li ngeen doon way lépp. Ngir bëgg a njëkkante waxtu wi rek, ñu liir tuuti rek ni nga xamee ne nu lañ bëgg jotaay bi taxawee ko. Comme que jotaay bi alquran la, lépp alquran la sax, waaye daañu woo benn xale mu ubbee jotaay bi ci ay ayaat yu néew, ubbee ko jotaay bi, ndax jotaay bi lépp lool la. Daañ joxe kàddu tatagal dalal nit ñi ñi fi teew, mu dalal nit ñi ndax ku amee gan dalal leen. Xale yi dugg yi tamit ak seen njàng mu neex mi, seen anachid yi, xam naa du ñàkk léeg-léeg ñu ciy ñëw ndax am na ci solo lool. Xale yi nga xamee ne nag ñoo war a jàng, dafa am ñu mokkal ak ñi nga xamee ne ñoo leen di gunge, di leen seeni morom yi leen di gunge te fas yéene mokkal déwén incha allah, yal na leen Yàlla jàppale. Ñooñu ñu ñëwoo leen kenn par kenn, ku ci ne loo am ci ay minutes rek selon waxtu wi li ñu ko lim ñu may nga jàllale ko. Ginnaaw bi itam bëgg nañ fee jàllale benn waxtaan boo xam ne ak Sayid ak Cheikh Hamza xafisahullah moo ko war a jàllale, war a wax ci temub nan lañuy naka lañu mën a waajale sunuy xale ci am njàng, njàng moo xam ne si daañ ci am àdduna am ci àllaaxira. Ndax it réew mi daa doon réew moo xam bu ñu waxee jàng rek tubaab baa tax, te njàng tubaab ba moom njariñ la bariwut, ndax àdduna jan la cay dig sax say moroom a ngi ci am ci ay diplôme bu ne mi ngi taxawaalu. Kon yow mi dalagut ñu wax la ne soo jàngee da ngay Da ngay am liggéey, da ngay am nangam, te bi nga commencé ko am na ko yor diplôme di taxawaalu. Kon soo ko gëmee yow la neex. Kon man amoo ci àdduna, àllaaxira moom waxi noppi. Kon naka lañ mën a waajale xale bi ci njàngam xam-xam boo xam ne dana ci am àdduna, am ci àllaaxira? Loolu Cheikh Hamza moo ko war a jàllale ci kanam incha allah. Mu noppee itam ki nga xamee ne mooy dongo yi mokkal, daañu woo ki njëkk ci ñoom mu tari ja gaaral lenn ci li mokkal rek, ndax ku ne xam ne ne mokkal moom lu doon loo xam ne si luñ mën a tari la ci diggante bi kaamil bi lépp. Waaye déglu nañ ko ba seede ne kii ak mokkalam wér na, ñu war koo mën a indi ci kanamu mbooloo mu taxaw, ñu jox ko micro, ñu jëlal ko mu jàng ba doyal, ñu ne ko jëlaatal nangam mu jàng. Loolu ku mokkal la ko mën a def, ku mokkalut mënu ko. Kooku daañu ko woo mu commencé may itam, su noppee ñu jox ko shahadaam, diplôme. Bu noppee itam ki ci topp ci ñoom daal di tari, bu noppee ñu jox ko shahadaam. Ginnaaw bi itam am na association bu Jaxaay mu nekk ci koñ bi, ñoom it daañu jël kàddu. Suñu noppee parents d'élèves yi ki leen jiite daañu jël kàddu moom it. Su noppee ki nga xamee ne nag moom mooy moo waral jotaay bi, moo woote, Sëriñ Xaadim mooy mu directeur bi, dana jël kàddu wax ak mbooloo mi ñim woo, sant leen, wax lim bëgg a wax ci daara ji ak lim bëgg a wax xale yi ak lim bëgg a wax parents d'élèves yi. Su noppee ñu def ay anachid luñ ci teg rek, maanaam ñu duñoo bëgg daal balaa 2 heures ñu mën a yëkkati jotaay bi, ku mën a dellu ci yitte yi mën a dellu ci yitte yi. Kon loolu mooy ci gàttal, ci tënk, moom mooy niñ bëgg bis bi doxee ko incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki teew yi, muy kilifa yi nekk ci kaw ak ndongo yu tedd yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk téereem bi, ak mbooleem ñi teew ci jotaay bi ak ñi ci biir, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte lool ci ànd ak yéen jataay bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala def ko jataayu yërmaane, jataayu barke, waaye jataayu jariñu. Kon ñu daal di dugg rek ci liggéey bi ngir njëkkanteeg waxtu wi. Suñu ndongo li ñuy njëkk a woo mooy Baye Balla Jeey, di doom ci sëñ Seexuna Jeey ak soxna Faati Faal, dëkk Touba. Baye Balla bokk na ci xale yi nga xam ne ñoom dañuy gunge ñi nga xam ne ñooy way mokkali. Ngeen ñaanal ko bu déwénee fekk Yàlla dogal mu mokkal moom itam. Baye Balla, jàngal ñu suratu Taariq. Bismillahi rahmaani rahim. Wassamaai wattaariq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنه يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Baye Balla, yal na la Yàlla def mag ca may la alquran. Allama alquran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان.
الشمس والقمر بحسبان.
والشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. صدق الله العظيم.
Kon ñu woo Mouhamad Gueye mu jàngal ñu ay ayat yoo xam ne si dana ko ubbee jotaay bi. Mouhamad Gueye, bismillah.
Man la Mouhamad Gueye, doomi Cheikh Mbacke Gueye ak Mame Moussa Gueye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فقل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون.
Ñëwaat ci wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Barakallahu fiikum, jërëjëf.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi am mbégte lool ci jataay bi, waaye itam di maneen mbégte ci suñu doom Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne Yàlla dogal na mu wattoo alquran fii ci daara ji. Cheikh Mouhamadul Amin nag waajuram di sëñ Cheikh Mbacke Gaye di sama mag, moo ñu doon jàngal man ak sëñ Xaadim mii ak Cheikh Abdoul Ahad mais ñoo bokkoon di jàng ca daara ja. Loolu nag niñ koy waxee delloo buum ca boy bayaan ga la, ndax jàngal nit ba mu mokkal nga yëkkati sa doom jox ko pour mu jàngal ko, loolu leçon bu rëy rëy la buy tegtale ne sëñ Cheikh Mbacke moom nga xam ne mooy ki ñu yar, ki ñu jàngal, dëgg-dëgg def na ci nun loo xam ne doy na ko ba yëkkati doomam jox ko kenn ci ñooñ Xaadim Jéey mi. Kon dañuy rafetlu loolu, waaye itam di ñaanal sëriñ Xaadim, di ñaanal daara ji ak mboolem ñi fi yëngatu, muy xale yeeg jigéen ñeeg ñépp. Borom bi subhaanahu wa taala barkeel liggéey bi, waaye itam wattuloo fi alxuraan ay niti nit Te li sëñ bi doon jàngal, doon leeral léegi ci waxtaan wi, loolu borom bi def ko ci xale yi, te mooy baax fuñ dem itam di baaxale. Gone yi, may kenn ci yéen alquran
Ma dugal kàddu yi ba noppi daal.
Rek mokkal mu jeex, waaye buñ ko mokkalee dañ koy xam. Suñu noppee nag ñu am pastéef jottali, comme ni nga xamee ne ñii ñoo ko jottali ba egsi ci noonu. Bu doon na bañ ko jàngee ñoom dañoo dem toog nekk ci leneen, defe naa duñ ci mën a jot ñun. Kon maa ngi leen di fàttali loolu yéen samay rakk ak samay doom, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu barkeel leen, waaye itam mu may leen li nga xam ne moo tax ngeen ñëw fii, te mooy alquran ak xam-xam. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Barakallahu fiik,
صدق الله العظيم.
barakallahu lak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إنا لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. صدق الله العظيم.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
الأميين رسولا يتلو عليهم آياتهم
Fil ummiyyiina rasuulan
منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة كمثل الحمار ثم لم يحملوها كمثل الحمير يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
hasbu.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, yal na Yàlla mottali sa alloo.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.